Ginnaaw daa jàkkaarloo ki nga xamante ni mooy Khadim Temps, mu ñëw jaale ci ki li nga xamante ni mooy frère am di Aziz Dabala. Khadim Temps, ñu ngi lay siyaar.
Waaw, maa ngi lay siyaar mon ami, di la siyaar bu baax, di siyaare Sénégal yëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di la bëggee, di wax ne vraiment nattu bi dalul ci mbokk Aziz kase, mbokk dalu tit ci mbokk artiste kase, ci Sénégal la dal, parce que lu metti moo ko dal vraiment. Di ñaanal mboqam nag ñu am dëgër laay, yaayam ma ñaanal ko mu gudd fan lool moom it, ba fekkee njëriñu rakku Aziz yi ak magam yi, di ñaanal ñëpp jàmm.
Ginnaaw loolu, ba nga yëgee li nga xamante ni moo dal Aziz Dabala, justement fu mu la fekk loolu, mu ngi la fekk fii Dakar wala?
Loolu mi ma fekk sama saal ma tëdd, sama benn xarit woo ma ne ma Aziz dañ ko rey. Ma ne ko non, loolu mënul nekk. Léegi ma coupé ak moom tag du bin dugg ci YouTube bi, gis mu nekk dëgg quoi. Ma jug ci guddi gi daw, jéem a daw xool yëf yi fu mu nekk. Ma dem fekk gars yi tasaaroo muy Technopole. Ma am lu naqari lool vraiment.
Mais ci anam biñ ko reyee, ci anam bi nga xamante ni def nañ ko, ñëw fi li nga xamante ni mooy appartement tey, loolu ñu tuumal ci ki la nga xamante ni mooy mën nañu xaritam la di léppam la, muy Nabou Leye. Ba nga déggee ñu tuumal ci Nabou Leye, nu mu la def?
Non, ba ma ci déggee Nabou moom am naa mbégteel lool lool, macha vraiment dama jaaxle ba ma ci déggee Nabou, parce que Nabou mooy lépp asu, mooy lépp Aziz. Kon buñ ko ci tuddee rek vraiment ñëppay jaaxle fi ne nii, ku nekk day jàpp ne xarit amatul ci àdduna, parce que lii dafa ñaaw. Bu dee Nabou moom da cee taqe moom, man moom xàmmeetuma ko vraiment. Parce que koo xam ne mooy yow Aziz, lu mu wax ne sama doom ji, loo wax ne sama papa ji, loolu wóoratul, loolu kenn dootul nangoo doomoo kenn. Ku yabu daal jamono ji xam nga nooy def, toog ci sa ruq, jàpp sa bopp, di ànd ak nit ñi nga daan àndal, say xaritu bopp nga téeleen, parce que dëkk bi wóoratul.
Mais ba nga gëm ni Nabou Leye ba tey bokk na ci li nga xamante ni mooy fee bi?
Waaw, Nabou Leye mënu maa gëm loolu, parce que ni mu mel ak Aziz kenn mënu ko gëm. Mais nag Nabou xam nga lu ko waroon fi ne nii, ñuy ñëw naan ko Nabou ñu ngi sigil ndigaale, Nabou mbuuru di jooy ak mbëkk ay miir, xam nga, di yuuxu. Mais Nabou mi ngi ci tudd ba muy yéeg ak di wàcc. Ah, man de vraiment Sénégal man xàmmeetuma.
Ginnaaw loolu ñëpp naan ay li nga xamante ni mooy peine de mort dañ ko war a indi fi li nga xamante ni mooy Sénégal actuellement.
Jarut àggali, peine de mort ba mu waree ama yàgg, parce que ba Aziz affaire am bi daa am laataa loolu, yeneen yu bari amaan na fi. Peine de mort dafa war a am. Ah, man de vraiment bu ñu doon voté peine de mort, man du wii laay def, parce que metti na trop, barki alxuraan, metti na lool vraiment.
Mais ci biir loolu actuellement, yéen ñi nga xamante ni yéen nekk ci milieu showbiz bi, doo leen faral di jot ay menaces wala yenn yoo xamante ni day jóge ci ñeneen?
Non, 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 ñun Géejawaay lañ dëkk, Géejawaay lañ dëkk, juddoo marché bees, nekk ay taalibe di xaritu ñëpp. Mais yooyu du cadre artiste ak géey rek, du leneen. Xam nga affaire lan la? Sénégalais da ci am ñu bon, da ci am ñoo xam ne bëgguñu doomu aadama bu avancé. Loolu mooy problème bi. Mais daal li may wax mooy peine de mort dañ ko war a signer mu am ci réew mi, parce que metti na trop. Xam nga fii ku ànd ak sa sago lisig men doo jël paaka di jam nit. Xar sax boo ko yaree ba mu màgg, bu deewee nga jooy. Massa maag nag ñu fekk di leen jamate, nañ waxante dëgg. Ah, sa téléphone bu réeree nga yuux.
Ginnaaw loolu, tey nga ñëw fi li nga xamante ni mooy ci biir kër gi, seet si ñi nga xamante ni ñooy famille bi. Tey ba nga ñëw, yan kàddu nga xamante ni teg seen?
Waa yaayam da dugg naa gis ko, masawu ko, ñaanal ko. Mais nag vraiment réseaux sociaux yi, gars yi def nañ ci liggéey bu mucc ayib tamit, ku ci mel ni Adamo, ñoom ñëpp daal, ñoom ñëpp, parce que bañ ci duggee ba tey maa ngi gis yëf yi mi ngi gën a avancé. Comprendre nga? Kon sant Yàlla, Yàlla na jàmm yàgg.
Ñenn ñi di classe li nga xamante ni mooy réseaux sociaux yi, ku nekk taal sa live di ci tuumal ñoo xamante ni bokkuñu ci fee bi.
Waaw, xam nga loolu lépp dañ doon xëppatal nit ñi rek pour bëgg a xam, moo tax xëy na ñu def loolu. Mais police mi ngi def liggéeyam, te police kenn mënu koo nax ci àdduna. Police lu mu bëgg a xam dina ko xam, xanaa lu mu bëggut a xam, mais lu mu bëgg a xam dana ko xam.
Ñoo ngi béggee Sénégal ñëpp et puis di masawu métit bi, di wax ku nekk Sénégalais yëpp, àdduna bi wër na ko, wax sigil leen digaale. Waaw, ndax Aziz Dabala moom, daje bi ñu daje nii moom, wax dëgg Yàlla, daje bu yéeme la, daje bu métti la, mënta ñàkk sax na ñëppay dee, mais ak ni mu demee nii dafa yéeme, dafa yéeme. Ñu ngi koy jaale ñëpp.
Mais bon, bette na parce que circonstances yi mu demee, ndax yéen ñaar amoon ngeen ay relation?
Waaw, Aziz dafa baax. Aziz kull kuy artiste rek xam nga ko, marque la woon te doonoon nit koo xamante ni amoon yéene ci liggéeyam. Man samay clip, sama clip bu mujj bi nii, Aziz laa woo: "Aziz, damaa bëgg nga tourner sama clip." Aziz ñëw tourner ci, def ci lu nice, macha Allah, def ci lu rafet ak yéene, waaw.
Mais circonstances yi mu demee, meurtre, parce que xëy na yàgg nañ gis artiste bu feebar ñu koy ketal ak yooyu, yàgg nañ ci artiste bu nekk hôpital ñu entré ko, mais ni mu demee nii nekk lu doy waar en tant que sénégalais.
Waaw, dafa métti, dafa métti. Aziz ni mu deewee, amul kenn koo xamante ni mun na wax ni méttiwul. Dafa métti, dafa choquant. Waaw, dee bi dafa métti, dafa métti.
Waaw. Mais gis nañ également liggéey bu am solo bi nga xamante ni police daan na ko def, rawatina dikk ci gaawaay bi dindi jàpp presque sept personnes ay suspects, ba démb ñu yóbbu leen mandat dépôt.
Waaw, xam nga nag sunu waa réew, suñu borom tëni réew, waa DIC dañu xarañ, dañu mën a seet képp koo xamante nii macha Allah bokk nga ci affaire bi. Yàlla na suñu borom niit, yàlla na la niit. Képp koo xam ne bokk ci, yàlla na la suñu borom setal. Waaw, mais seen liggéey rafet na trop.
Milieu art bi ni mu demee nii, tiitul la ci de, comme dafa impliqué ñaari artistes yu am tur. Maanaam pour image bi mu mën a def ci art quoi, ak soppi gisin bi que nit ñi doon gisin.
Waaw, aar nag taxul nit bon, aar taxul nit yàqu. Artiste xolam day rafet, artiste xolam day leer. Waaw, parce que dañu ne aar tiis, waroo tiisa neneen nu dul bégale. Waaw, doy na waar trop.
Ndax doo leen ci am kersa, ndax koo xamante ni artiste la, ñaari artiste wala benn artiste bi nga xamante ni ñu ni xaritam la, yàgg nañ ay ati at, ñu dem ba impliqué ci double meurtre, en tant que artiste doo ci am kersa tuuti?
Non, xam nga man nag mu tey jii su dee ci affaire boobu noonu artiste bi la, munuma ko gëm. Man munuma ko gëm parce que tey jii nii ki ñuy wax noonu doomam la, munuma ko gëm. Ba tax na damay bàyyi loolu, gaa ñi def seen liggéey, ñu gérer ba ñu xam ne ma am leer ne kii la. Mais bi loolu di am fekkuma fa, mënuma tam ma juger loo xamante ni nekkul. Mais en tant que artiste, gëw ma ne artiste dina rey moroomu artiste am. Man gëw ma loolu, franchement gëw ma loolu.
Gëma loolu, waaye nag du ñàkk ñenn ñi ngi commencé di poser question ci xarit jigéen ak góor, di ci commencé tey xel. Xëy na du ñàkk yow am nga ay xarit yu jigéen. Mbir mi est-ce que du xaw a xajamal diggante yi tuuti?
Non, parce que tey jii nii xaritu góor ak jigéen yàgg na fi, dafa sëb suñu juddu, dafay yàgg. Tey jii jigéen yàgg na am càmmeñam, góor yàgg na am jigéenam, ñuy toog di waxtaan, nga dima conseiller, ma di la conseiller. Waaw, loolu yàgg na am. Loolu amuñ ci benn kersa nag, wax dëgg Yàlla. Man de dama baax, man dama baax.
Mais dégg nañ également say mbokk artistes yi wax naan dañoo war a appliquer peine de mort, ku rey ñu rey la. Ànd nga si?
Ah waaw, xam nga Arabie Saoudite dañu naan sérian bu ko fa sàcc dañu dagg sa loxo. Sénégal ku fi def mbaax dañ la koy wax. Nañ del def Sénégal ku fi rey nit ñu rey la. Pourquoi pas? Ni nga mën a tëbee ba rey nit, nañ tëbee rey la, rey la noonu ba nga xam ne rey dafa métti. Dafa mel ni ay gaynde lañ, dafa mel ni ay rab moo nu dugg. Ki naan da ngaa rafet bu jëndee golom suffisamment dala koy tuddee. Waaw, ki lay signal dans bu gasee kàmb dala cay dugal. Nit ñi foo nañ, sincère tuñ. Da ngay nekk ak nit di liggéey ak nit sax, tey jii nit yéene loolu bon, oo ko fay ko xaalis ne la jëlal garab bi yóbbul ma ko ak diw, mu jël garab boobu yóbbu ko kër diw, te yow diw boobu da ngeen doon bokk doon liggéey. Óoratul, óoratul. Kenn xamul ku baax, Yàlla rek lay sàmm, mais kenn xamul ki baax. Meurtre bi si mun na nekk sax sarak, parce que mun na nekk sax sarak, mën na nekk sax say famille, mën na nekk ki la gën a jege. Kan ngay wóolu? Kan ngay wóolu? Nañ defaraat xel.
Fréquentation dañ leen koy tuumaale, ñu nekk showbiz, ku leen ku ñëw ngeen yaatal ko, ku dugg say kër ngeen yaatal ko. Loolu aussi est-ce que du indi conséquence bu mel nii?
Waa, xam nga ku nekk ak na muy ñëwee sa biir kër, mais artiste boo demee ba siiw war nga war a mun a garder image, war nga mun a xam say fréquence. Ku nekk ak na muy ñëwee ci yow, mais ku nekk xamal tamit na nga koy teewee. Nit dafay ñaaw njort. Waaw, bandi ci cerveau damay ñaaw njort, damay sóor. Man boo ñëwee bëgg a ñëwaat, dig ma wax lan mooy sa problème. Bu dee fréquentation, taluma fréquentation, franchement taluma waxtaan, taluma toog ambiance, damay liggéey. Man lu ma war a toog di ko waxtaanee, ma toog ak ñi nga xam ne ñoo doon sama nitu démb, ma ak ñoom ñu toog di waxtaan, parce que mënoo xam ñëpp, mon frère.
Comme mbir mi yóbbu nañ ko fa la ñuy daanale, comme mbir mi yóbbu nañ leen mandat dépôt, instruction la ñuy dem te mën na durer 2 ba 3 ba 5 ans. Donc finalement min mbir mi mën nañ ci bañ a wax. Est-ce que jàppoon ni ñiy taf photo Aziz pour mémoire Aziz ne serait-ce que ak ñiy taf Nabou yooyu dañ ko war a au moins bàyyi?
Waa, xam nga Aziz nag, ku xool bësam bi xam na marque la, ndaanaan dem na, parce que dëju Aziz bi dëj bu ne jaar na fi, mais dëj bu mel nii, ndaanaan ci na ci image am dem na ba pare. Aziz dem na, waaye jëfam ju baax ji fi doon def du dëñ, jëfam ju baax ji fi doon def du dëñ. Waaw, xam nga nag Fi mu nekk nii ku nekk day wax, parce que yéen seen yéen site yi dafa bëri, ku nekk yor sa portable rek sa site bopp nga, ku nekk la nga nekk ngay wax. Waaw, Yàlla baax na.
Yeneen kàddu daaneel ngay daaneel ñaax Sénégalais yi ci ñu moytu.
Ah, nañu suñu gouvernement dëkk comme ñun ay Sénégalais lañ, nañu aar, yokk sécurité bi, sàmm nu, parce que nit ku nekk tey jii nii sa image nga am, mënoo ne da ngay lëlu sa kër chaque jour. Kii ñëw ba ñëw andi xalaat bu rafet bi ci xalaat bu ñaaw bi ci yow, na toog, parce que nit ku nekk mën ngaa nekk fa nga nekk te du tee nga am. Ñu aar ñu, sàmm nu. Waaw, ku rey nañ la rey, ku rey nañ la rey. Waaw, merci.
Mais merci beaucoup am xam naa dinañ gisante waat.
Kontaan naa, kontaan naa trop. Fi ñu gisee nii mooy loolu, mais waaw, merci.